Ma ëlbatiku ñuy samay doom, ma doomoo leen muy njegemaar yi, ado yi ñu wax ak jàng ji, man ñooñu laa féeteel, ñooñu laa dal seen kaw. Yéen yéen a xam lu ngeen def, yéen a xam, yéen ak ëllëg ak Yàlla yéen a xam. Sama yoon ne wut ci yéen, sama doom yu jigéen ñi laa wax. Toogal nga ne doo toog. Bul dem nga tëdd ba guddi daal di sol sa baa, sol say kawas, ne ratt bunti mu tëju, nga ne ratt deuxième coup ubbi ko, génn daal di tëb sauter mur dem sa yoon. Fanaan àll ba bët set nga ñëw. Sa ndey xam ko gas ba mu xóot daal di koy suul mbaa mu muur ko mbalaan jéggi. Kenn ñemewul sa ndey ci kër gi ndax aw làmmiñam, aw làmmiñam jant buñ la duutee baaraam teg la benn baat, su ko regee kër gi mën naa doon dóom. Dara kenn du la ko wax. Gune yu góor yi am ci gune gu góor goo xam ne goo ca gën a am confiance ci moom ba ëlbatiku jox ko sa bopp, su jógee dina ko wax góor gële kële di ab xaritam, dina ko wax te ne ko bu ko wax kenn. Kooku wax ko xaritam bële ne ko bu ko wax kenn. Kooku wax ko xaritam bële ne ko bu ko wax kenn. Kay wax ko xaritam bee ne ko bu ko wax kenn. Léegi nag nga dem ba ci biir nu lay relayer soo nooyee bopp, nu lay relayer li nu wax kii mu dugg ci noppam. Waaw, li ñuy wax kii faaw dina ko deñ kumpa. Ñoom sax ñoo ko ciy puus, demal borom bopp bu nooy la kii ma nekk, demal rek yow, yow demal rek, bul ma xam nag. Nga jaar fa ca ginnaaw jaar, yaa xam soo réussiree, soo réussirul yow yaa xam. Su fekkee jaar na ca, su ca jaaree ñëw wax ko ne ko waaw lépp jaar naa ca. Keneen dem, keneen dem, keneen dem, ñu xam ko. Ku nekk xam ne kii moromam xam ne kii moromam xam ne kii moromam xam ne kii jaar na fii. Ah, ba kooko ca duut baaraam du ko nangu, ndax day xam ne séq nga ko ak kii, séq nga ko ak kii, séq nga ko ak kii, séq nga ko ak kii. Benn ñaareel ba, lan moo tax nga di ko ko nangul? Topp nga ko, nee nga danga koo bëgg, nee naa leen gën a bëgg jigul jigéen, jigut góor it. Nga di ko topp, di ko topp, say wayjur ñoo xam la ñu gis, ñoo xam la tax ñu lànk, ñoo xam la tax ñu ne duñ la ko may, duñ ko teg sab loxo, duñ la ko jox, duñ la ko may. Ngëlbati ko ne négal ma def sànni tàccu su ma neexee. Muy lan? Nga tey teylu ko, jox ko sa bopp. Yow yaa ko tey, yaa ko def exprès, bëgg soo ko defee nu ëlbati ko may la ko. Su ko defee lépp jeex na, ginnaaw ndox tuuru na, an bàq moo des, ëmbal na ko, léegi nañ ko jël may ko ko. Sa affaire la. Mën na laa ëmbal ba pare lànk de, mën na laa ëmbal ba pare nu duut ko baaraam mu ëlbati ko lànk. Lan moo tax mënoo bañ? Li naan abstinence, nga lànk woddu ba mu dëgër te xam ne day yàgg rek, waaye bis day ñëw. Jant bu sa alxamis ñëwee rek di nga dem saw yoon, day yàgg rek. Ay booy jar nga 14 milliards, ay nangam ay nangam, romb la fii, dégg nga, dégg nga, daa def ay harcèlement sexuel, gestu gisul kenn, jéem a bëri yow kott la daane nga lànk. Bul ma ko waxati, fréquenté wu ma la, dugguma sa biir, ñëwuma seen milieu, bokkuma ak yéen. Nga wax ma jaar foo xam ne te góor soo ko harcelé am foo jaar ak moom, donte konte na toll nu ko neex ci këru àdduna, loxoom du la ñemee dal. Gis naa jigéen du ñëw ba harcelé nit, ba jël ab baaraamam wax ko, ba jël ko teg ko fii ci bët bi, taxaw dagg ko aw saaga, wax ko loo xam ne mu naan ko non, dangaa xam ne jigéen la, duma la dóor. Mu ne ko waxaat ma li nga ma wax. Mu ne pat noppi, ñemewul laa dóor. Su la dóoree, su demee ci commandant de brigade bi du wax. Lu ngeen jotee nangam, daf maa sàkku harcèlement sexuel, moom la ma def nii, la ma def nii ak nii, moom la ma def. Su meekul dugal ci biir.
D'accord.
Dóor moom nan lay def? Kenn ñemewu leen cee dóor. Suñ la waxee bañal, lànkal. Suñ la ne lay indil attroupement, nga toj ci kaani xëpp ci suuf, àddina dégg leen. Ab sàcc bugguti yuux nemm lay def. Lu tax ngay nangu? Suñ la ëmbalee bañ ko, yow yaa nangu. Lan moo tax ngay nangu? Lan moo tax ngay nangu nu lay ping pong? Lu tax ngay nangu nu lay paasante? Lu tax ngay nangu nu lay relayer? Lan moo tax ngay nangu góor gi, góor gi, góor gi, góor gi? Lu tax nga di ko nangu? Bu ko nangu, soo bañee du fa dem. Fa mu nekk sori na lool. Moo tax gërëm naa lool ñi nga xam ne ci ak ngone kuñ ci surprendre Muy toggantu suuf, wala muy fo ci ginnaaw dàgga ja, wala muy dugg ci ruq yi, wala muy dem ci poto lampe yi kii yu yàqu yi ak oto yu yàqu yi. Jant boo ko surprendre, kaanil ba kaanil moom na nga ko daan fajee démb ak bërki démb. Kaani ba nga booy, ñu ne la nii la mel. Ci ngone, ci ngone nga koy tàmbalee kaani. Soo ko kaanee benn yoon, dootoo ko kaani.
D'accord, kontaan nañu baax, père, ci introduction bi. Refus de paternité la ñuy waxtaanee. Soo mu nekk phénomène boo xam ne Sénégal amaana li ñu koy dund bëri na lool. Xale yi nga xam ne dem nañ ba màgg xamuñu seen i baay, wala ñi nga xam ne dem nañ ba màgg ba léegi nekk ay xale yu góor, réccu li ñu reconnaître xale bi nga xam ne seen deret la, ñu bëgg retourner en arrière. Des fois c'est possible, des fois non. Donc tey loolu la ñuy waxtaanee, conséquences yi muy def ci xale yi surtout.
Thème boo xam ne actualité la, actualité pour la bonne et simple raison que ni du loo xam ne buñ ko waxee day bees, moo fekk mag moo xam démb wala moo xam tey, nit ñi dañ nañ ko dund, mais daan ko régler différemment. Tey aujourd'hui am na xale yu bari yoo gis yoo xamante ni, Safia, ma manque affection paternelle moo tax ñu nekkee li ñu nekkee, soit ñu jaar carrément à gauche. Nga gis ci xale yoo xam ne moo leen am jom tey, may jom tey, mais boo leen gisee da nga koy xam ci seeni waxin, ci seeni jëfin, bu ñuy waxtaan ak yow wala confier naan: "Man sama papa daf ma abandonné ma ak sama yaay." Kii naan la: "Man xamuma sama papa", te mu leer la ne yaayam xam na kan mooy papaam. Bu ñu taxawee ci d'abord plaisir, doom ñaari doom nit ñoo koy sekk, du benn. Kon bu ñu ñaari nit yu majeur wala responsable wala xam li ñuy def sekkee àdduna ba am ci doom mu juddu ci, ku ci nekk war na cee jël sa responsabilité. Mag yi daan nañ wax naan jigéen bu ne la yawa rek yawa. Mag yi ñoo ko daan wax, nee nañ parce que jigéen du juum mukk ci ki nga xamante ni moom moo ko, nan lañ koy waxee, moo ko tooñ. Lu ñu bëri bëri bëri, su ne la diw la nag, papa dañ daan wax ne moom la, parce que jigéen du juum. Suñu jëlee loolu ñu puus ko, yow ku góor ki nga daw say responsabilité, bàyyi xale bi mu màgg sans papa, bàyyi ku jigéen ki mu nekk ci ay affront, parce que dëgg la, papa wax na ko, valeur u jigéen, c'est vrai, mooy mu sàmm boppam. Mais bu bi li amee dem ba am, nga nekk gor, parce que pour man gor moom mooy nangu ni maa def nangam. Da nga koy natt sax ci xale, da ngay yor ñaari xale, problème am, nga ne kii yaa def lii, mu jiiñ ko yeneen xale yi, mu leer la ne moom la. Nga natt ci xale di nga xam les lâches, nga jéggal ma, nga laaj nit mu ne la man la, nga dóor ko ba mu dee, du ci jaaraat, nga xam ne kooku gor la. Nan ngay sekkeek nit àdduna ba mu wan lor, nga bàyyi ko diggante affront, dafa joxe boppam, dafa nangam, coow la ca famille ba, ñenn ñi sax génn ci seeni njaboot, ba ci ëmb juróom-ñeenti weer bi, benn fan ñëw mu mën ci ñàkk bakkanam. Xale bi juddu, mu yara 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 yar ba mu màgg, nga gis ne xale bi am na lu ko manqué, parce que dafa am loo xamante ni loolu lañ koy woowee repère. Am na ci góor ko, am na ci jigéen. Jigéen yi manqué repère paternel mën nga ko gis, góor yi manqué repère paternel da nga koy gis aussi, parce que da ngay xool ci seen comportement, de comment ils réagissent. Soo waxtaanee ak ñoom ba ci biir, ñu ne la: "Man xamuma sama papa." Noonu ngay santee tamit yenn nit ñi nga xamante ni tey bu ñëwee fuiree ñu récupérer. Am na ñoo xam ne ñi leen yar juruñu leen, mais nañu taxaw ci hauteuru mbir mi. C'est parce que dafa am lu bari loo xam ne dañ koy, nan laa la ko mën a waxee, expliquer, Sophia, dañ koy nëpp nëppal ci suñu dëkk. Jël góor bu defee dara, parfois nga dem yaayam làq doomam ju góor ne la du moom, te leer na na lii mu commencé def ko Sophie, bu subaa mën na ko def keneen ak keneen ak keneen. Kon yow, mieux vaut nga jëlloo ko ay responsabilités am, couper mal bi ci racinam. Nga dem ba ci biir, da ngay gis ne ba ci miiraas ay nit toog, nga gis ay doomu baay yoo xam ne xamoo fu ñu jóge, parce que àdduna lu nit def lu nekk dina la rattraper. Bu kenn yaakaar ne li ngay def nit ñi nga koy def, xale bi innocent la. Pourquoi ni nga jëlee sa xel ak sa pexe yëpp def ko ba mën a bànneexu quelques heures, munoo ko def ci sa doole yëpp ak ci sa xel ak sa xalaat ba yar xale bi mu màgg? Amul benn doomu aadama boo xamante ni tey mérito nga juddu ak anam boo juddoo say parents abandonné la, moo xam ku jigéen ki wala ku góor ki la, mais tey ku góor ki la ñuy wax, muy paternité bi. Pourquoi nga war a mën a sekk ak jigéen àdduna ba pare bàyyi ko? Parce que góor nga, parce que boo demee dina am ñu la protéger, parce que après société bi feneen foo taxaw ñaan soxna dinañ la may, nga vivre sa vie comme de rien n'était. Ku jigéen ki aussi am na loo xam ne papa wax na ko et c'est important, boo ko xasee ba ñàkk dootoo ko récupérer.
Àdduna, quand je dis dootoo ko récupérer, mooy tey jigéen tey boo xoolee la ca metti yëpp, gis nga li ma la énuméré, moom moo koy dund. Kon ñoom bu ñu leen waxee d'abord ñu sàmm seen valeur, il faut que les hommes apprennent. Ginnaaw boo toppee sa nafsu ak sa bakken ba def li nga war a def, na nga jël say responsabilité, parce que ginnaaw responsabilité boobu bànneex moo ko jiitu. Te ku góor kooku duñ ko tere bànneexu jiwaat. Jigéen la ñuy gën a ñàkk góor. Pour lan? Góor war na bu defee erreur nga woo ko ba mu ñëw, jëlloo ko ay responsabilité ba pare ne ko lii du mbiru caaxaan, dangaa warul njaaloo. Ce qui est valable pour ku jigéen ki, c'est valable pour ku góor ki. Soo paree nag di nga jëndi couche, parce que am na loo xam ne su ko xasee ba def doo diggante. Xoolal kilifa yi rek, yor kër ni mu mettee, soo ko yorloowee doomam bi mu jur, mooy yaa ngi koy assumer loo ses responsabilités. Te ku xas ba def loolu di nga def segam bakken nga mën a abandonné, di nga def lu ko raw. Bu ñu taxawee ci ki nga xam ne ñaar ñi duñu ay way dancante, man dama ne gis nga fuite de responsabilité ci refus de paternité, du papa, du ki nga xam ne dafa tooñ kase ñu ne mu ne du man de, te du man bi yëpp ci bànneexu bakkanam la koy teg. Moom mi ngi daw affront, moom mi ngi dem ya, moo ngi daw yaa ëmbal diw, te xalaatul diw boobu moo féete jigéen te moo gën a metti le. Xoolal beneen bi nga xam ne ba tey refus de paternité la te leew na. Sa soxna si nga sëyal, ngeen am yéen ñaar doom, am ngeen problème, nga bàyyi ko ak doom yu ndaw, moom moo yar.
Nga abandonné leen.
Loolu refus de paternité la. Da nga nekk bàyyi rek, mais refusé nga rôle lu baay bi. Bëri na fi ay jigéen yoo xam ne ci sëy la ñu amee seen doom te ñoom ñoo ko yar képp. Xale yi seen yaay kase la ñu xam. Man damay woowee loolu balaa ñuy ñëwaat ci man de la lâcheté, ngeen baal ma, parce que munoo sekk ak nit ca ba muy neex ba muy metti nga daw bàyyi ko. Na ku nekk xoolaat boppam. Te nag surtout jamono jii ñu toll nga xam ne mbir mi ay balu ping pong la, loo def lu ne dalay dab. Di nga sax sëy am ci doom ju barkeel ci sa njaboot ji, sa doom jooju barkeel nga jur ko ci farata ak sunna si Yàlla suñu borom, munoo am ci moom bànneexu àdduna ngir li nga xam ne coono jooju sa doom ji nga xam ne juróo ko ci yoon, donte l'islam li mu bëgg lii la, yow nga koy gis mu bir na la ni erreur bii nga defoon moo lay topp te doo ko wax kenn. Ndax am na ñoo xam ne nag duñu xam, duñu nan lañ ko waxee, duñu mës a nangu ne jëf ji laa jëfoon moo ma topp. Na ku nekk rek di assumer ay responsabilités, di xool la muy def, ndax bànneexu tamit benn waxtu bu dee jaral na la ko, na nga jël responsabilité yi nekk ci ginnaaw yëpp.
Dëgg la.
Donte nag li papa wax moo gën, muy góor muy jigéen, soo sëyagul na nga abstenir, téye sa bopp.
D'accord Ndiaga.
Sophie, benn baat bala muy dem dafa am lu Sophie li nga wax dëgg la, góor gi daw wàcc jigéen, wàcc ko ak njaboot, wàcc ko lépp, nga xam ne ndey jee koy yar. Waaye ndax gisuloo jigéen ju toog ba saag daal ne bëcc jël benn doom, ñaari doom, daal di dëj wàcc ci ëttu baayam. Kenn ki sax mu ne da koy xuncati, du ko yóbbu, te mooy bootu ab parental la, ne ko bëcc bàyyi ko bàjjanam wala maamam moo cay nekk di toppatoo ba mu kii, mu jóg teg njëam dem.
Dëgg la.
Gisoo ko?
Anke kooku de man gisuma ko mbaaw jigéen ak ëmb ak wasin ak responsabilité yaay ci doom ni mu mel, nga bàyyi ko baayam dem.
Aha, gis nga jig jël doom ne dëjj ci digg kër gi, jël daal di bàyyi ñaari doom, ñetti doom ak kuy bootu, ne la lii si sama biir su ma ko mënoon dindi dindi ko, wàcc ko ak ay jigéenam.
Li ma wax papa, c'est li ma wax papa, li ma wax c'est valable pour ku jigéen ki, valable pour ci góor ki.
Am na de.
Les règlements de compte ci papa ak yaay, yoonu xale nekku ci, ils sont
Voilà, voilà.
Tout à fait.
tous des innocents.
Tout à fait.
Waaw, mais am na
Ndiaga, Aïcha, ñu bàyyi la yow tamit ñu am sa introduction par rapport ak thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey.
Jërëjëf Sophia, andi ngeen thème boo xam ne actualité la. Thème la boo xam ne di ngeen arrangé tamit problème yu baree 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 bari. Mais damaa jàpp ñaar, muy démb ak tey. Démb góor ñi ñoo daan ëmbal. Démb góor ñi ñoo daan ëmbal ci façon yi ñu daan ëmbalee, ba nga xam ne boo ëmbalee di nga xam kan moo jur, maanaam di nga xam ki nga ëmbal, ki la ëmbal dina xam kan moo ko ëmbal. Démb góor ñoo daan def ay pexe ba ëmbal xale bu jigéen bi. Kooku mënta daw parce que bu xalaatee pexe yi mu def mooy da koo drogué xëy na ëmbal ko, da koo nax ëmbal ko, daa pikiir banaana bi dafa pour ëmbal ko, boisson bi pour ëmbal ko. Mais bu njëkk démb bu nit ëmbee, waa koñ bi dañ naan Faal Njagaa ko ëmbal, diw la,
diwa
Te dañuy xam ne moom la daan àndal.
ñoom dañuy xam ne ci moom
parce que dañ daan xam ne moom lañ daan àndal.
Dëgg la.
rek. Ah, dégg nga de.
Moo tax man la góor ñi ñoo daan ëmbal démb, mais tey jigéen ñi ñooy ëmbal. Koñ bi da ngay xool xale bu jigéen, Prospère, xale bu jigéen bu ëmb ci koñ bi, waa koñ bi ni kan moo ko ëmbal.
Ndiaga. Oui.
Te pourtant démb jigéen da daan ëmb ci koñ bi, ñu ni diw moo ko ëmbal, parce que ñëpp xamee woon nañ ko ni diw moomu la. Ba budul diwul lay jaaxal waa koñ bi. Maanaam bu ko moom xale bu jigéen bi bu jëlee responsabilité, merci, bu jëlee responsabilité ni diw moomu ëmbal, mu wuuteeg
Dañuy dem ba xàmmee la nit ka ngay nekkal. Ki mu daan àndal.
ki mu daan àndal, moo daan jaaxal Waa koñ bi.
Day bett nit ñi. Dëgg la.
Moo daan bett waa koñ bi.
Dëgg la.
Mais tey xale bu jigéen bi day ëmb ci koñ bi, ñu ni kan moo ko ëmbal? Kan moo ko ëmbal nag dina tax nit daw responsabilité. Mooy xale bu jigéen bi nga xam ni da nga daan ñëw di fa fekk ku góor ci kër gi. Parfois mu woo la tegal la ban. Parfois mu wuyu téléphone di wax un un un, doo xam kan lay waxal. Parfois nga gunge ko soxlawaat ko ci kër gi doo ko fa fekk. Mën na am ñu tasan am ku tasanteeg yow ni damaa tasanteeg moom restaurant. Ñooñu nga xam ne nag tey jii nii dafa ëmb, kum ko jiiñ da ngay bañ.
Parce que xamal nga ko ñeneen.
Non, parce que yow da ngaa jàpp ne àndul woon ak yow rek.
D'accord.
Bu ginnaaw nag jàppoon nga ni àndul woon ak yow rek, kenn ku nekk bala ngaa nangu doom ji mooy dañuy buuxante doom ji. Kan moo ciy gën a gaañu? Mooy doom ji juddu tey te xamul kan mooy baayam. Mais jigéen bu ne boo wéetee di nga xam kan moo la ëmbal ci bu njëkk. Mais wallahi jigéen ñi léegi dañuy ëmb ñu ci bari te koo ci wax du mën a waat ni diwoy sama diwoy baayam.
Billahi wallahi barka.
Bëri na xale yu jigéen yu ëmb. Bu njëkk jigéen damay dégg wolof di wax ni jigéen rek a mën a waat ni diwoy sama baayu doom. Mais moment bii bëri na jigéen ñoo xam ni même am jigéen yuy sëy, am na jigéen yuy sëy yoo xam ne xam nañ ni seen doom ji ñoo ngi am xel ñaar ndax seen baay bi nekk ci biir kër gi moo ko jur wala je retiens keneen a ko jur. Kon bu dee xale yu jigéen ñi nga xam ne ñooy sëy ñooy jaaxle ak suma jamonoy tey, xam nga lu waral loolu Sophie? Nañu moytu modd ak modèle. Gis nga góor ñi kenn mënu leen a nax. Man damay jàpp ne mbaraan amul. Te bëri na accident bu jigéen am mbaraan ak ko yóbbee. Man naay génn ak Sophie mii di am ci moom fóon kepp mu dema naxee 10 000 francs, 10 000 francs yi jaral na ma fóon, kon maraanoo ko, kon maraan amul. Mais kan moo ciy perte ëllëg? Moom mooy heure bu la Yàlla dogalee ba nga am ci ëmb, te ki lay ëmbal boroom tur lay doon, mën na am ku réew mi xam lay doon, waaye du la ko mas a nangul te yooyu doo ko ko mas a jiiñ. Lu tax doo ko ko mas a jiiñ mooy da lay menacé.
Amoo fit ba.
Te lu tax moom it du ko mas a nangu mooy responsabilité yi mu yor ci réew mi. Te bëri na ñu jur ay xale yoo xam ni seeni baay ñu réew mi xam lañu, waaye duñ ko mas a nangu parce que responsabilité ak tur bi ñu am ci réew mi moo tax. Waaye gel bi tamit mosu koo présenté waa këram, mosu koo présenté xaritam, mosu koo présenté ku muy àndal. Kon mënta tëb ni diwa koy ëmb, diwa ma ëmbal. Nu muy def mooy faram bu ndaw bi ni ci koñ bi la koy jiiñ. Kooku lànk ñu ne dafa bañ doom ji, fekk bañul doom ji. Bëri nañu ñoo xam ne dañ leen di jiiñ ñi dañoo daw seen responsabilité ci seen doom, fekk dañoo lànk, xam nañu ñoom bu ñu wéetee xam nañu juruñu doom ji. Beneen bi nga xam ne nag actualité la te ñu dugg ci, doom yu bari ñoo ngi wër seeni baay. Doom yu bari ci réew mi ñoo ngi wër seeni baay. Seen yaay ci boppam du leen mës a wax ni diwa ko jur, parce que kam ko jiiñoon démb kooku yaayam xam na ni da ko koo jiiñoon pour jàppandiku ci yet bi rek, parce que il faut mu am kum ko jiiñ, waaye xam na ni kooku jiiñu ko. Xoolal, nañ ma baal, ñiy liggéey ci chantier yi ci àll bi, ñi ñuy affecté ci àll bi, chauffeur camion yeeg car yi nekk ci àll bi, nga xam ne am nañuy doom fu nekk, waaye seeni doom mujj nañuy retourner Dakar di leen laaj. Buñ dee wër, xam nga lu ñuy lan leen di wëree? Booy Njaay laay wër, booy Fay laay wër, booy Ñang laay wër.
Sant ba rek lañ Dëgg la.
parce que sant ba rek la ñuy xam. Pourtant kooku dawul doomam waa non, jusqu'à présent surnom.
Entreprise yi sax si biir bureau bi dañ bureau yi fa la ñuy defaree doom, yaa ko wax, kilifa yu mag.
Non, c'est-à-dire que dama ni xam nga tey
du ñuy dem ñu affecté ci àll rek tey ci biir bureau yi.
Kaay ma wax la.
Damay expliquer ci biir bureau yi doom nga fa feneen ak feneen, maanaam